Ndax xam ngeen ni sunu maam ju baax ja, Alxaaji Ahmadou Mbay Maodo, di wayjur ci Alxaaji Mansour Mbay, dafa am bis bu màgg buñ koy defal suba incha Allah ca Tiwaawan. Nga xam ne bis boobu njabootu Seydi Hadj Malick gépp ñoom ñoo koy taxawu. Xam ngeen ni Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabaax, ñoom ñëpp ñoo sàkku woon loola, ndax da doonoon mag mu tedd ci kër gi, da doonoon mag mu jege woon Seydi Hadji Malick, daan ko jottalil. Ñu di ko defal bis nag, ñooñu dafay am solo lool pour ñu ànd ci ak ñoom. Su ko defee damay ànd ak Alaaji Abdou Aziz Mbaye bu TFM. Defe naa ni ma ngi ci ligne bi, ñu jéem a dugg ci li ñu war a waxtaanee incha Allah tuuti. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mais doyen, tey de moom lu may ragal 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 am naa la.
Waaw, xam nga ku nekk sa xel da koy ñeme, am ñoo xam ne sa xel du leen ñeme.
Oustaz Mor nee na sama waaye ngoog, man ko waa man mi dama bëgg a waaye ak moom, waaye ak maa jafe nag.
Waaw, mais ma lay nuyu, di nuyu Oustaz Mor.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla fan gudd ak wér, di leen ndokkeel ci weeru koor wi nu jógee.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla nangu wun ci def yëpp te far ci bàkkaar yin ci dige yëpp incha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di nuyu Oustaz Mor, di ko wax ni maa ngi koy la ma ko waxoon ba tey, moom la moom mooy accompagner ba julli fajar ba pare.
Ah ndeysaan, tabaarkalla.
Ko félicité ci nit ñëpp a ngi koy déglu incha Allah, yal na Yàlla dëgëral ko te sàmm ko.
Amiin yaa rabbal alamin. Ñu war a dem ci bisu maam Amad Mbay Maodo. Ma bëggan ci 2 minute nga indil ma tuuti rek ci kan moo doonoon Alaaji Amad Mbay Maodo.
Waaw, sunu maam El Hadj Amad Mbaye Maodo, yal na Yàlla yokku leeram, taas nu ci barkeem. Dafa nekkoon koo xam ni dafa sësoon rëkk ki nga xam ne moom mooy sunu maam Cheikh Seydi Hadj Malick. Nee na nag boo jonjoog borom lij ko leñ dina la tax a xeeñ lij ko leñ. Loolu moo tax góor gu tedd googu di maam Cheikh Seydi Hadj Malick Sy, góor gi daan ko jottalil ak di teewe ay jataayam yu baree baree bare. Loolu nag moo waral mu taxoog waa kër gi ba yu ci nekk yu bari ci kër gi mu fekke ko, mu nekkoon témoin de l'histoire ci li nga xam ni ci biir Tivaouane, mais seq ko nag ak yeneen i nawleem yoo xam ne ñoom ñëpp Tivaouane dëkkoon, di ay ci ay bokk wenn askan sës ci góor gi. Tur bi nag moo lay won ni am na privilège. Privilège bi mooy bu ne diw Amadou ba pare def ci Maodo ji, da lay won ni kenn mënatu koo séparer, ndax boobu titre la, attribut la bu nga xam ni nit ànd naag nit ba taay te amu ko. Kon loolu moo rek mooy li nga xam ni moo ci am. Sababu bis bi nag njaboot gi la, waaye ko joxoon ndigal mooy sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh mu baax mi nga xam ni bi mu génnee àddina dam ba mu ñëwee ba ca kër ga waxtaan, daf ne bu ma sañoon Mansour ak xale yi, booba Maodo Mbaye fi nekk taawam, xalifa magu Hadj Mansour ak El Hadj Mansour ak ay rakam, mun leen dama bëggoon at mu jot njaboot gi dajaloo fii wàcce kaamil ñaanal góor gi. Xam nga nag ndigal boo mënee defal, boo mënul defal, ndax ndigalu kilifa rek jëfe la tudd. Waxtu ma ak nitu Yàlla koo xam ni la muy gis ak la muy xam gisoo ko, ba tax na yeesal yërmande ci ñi dem ak njabootam bokk na ci li góor gi dige woon. Ñu koy doxal ba nëgën nag, xalifaam bu baax El Hadj Mansour Mbaye nekk ci kanamu njaboot gi, di woote bis boo xam ne da cee woo ñëpp. Xas njaga El Hadj Mansour ci relation, El Hadj Mansour ci nekkam ak waa réew mi, war naa tax lu mu nekk nit ñëpp war cee nekk. Mais bis ba tamit ba mu ko waxee am ñu mu ko doon séqal, ñoo xam ne ay wóllëreem lañu, ñoo xam ne ay xaritam lañu, sës rëkk ci ñoom, ànd ak ñoom ci bis bi. Te sant nu mbay, waaye kóllëre ak xarit indi leen ba ñu am ci cër boo xam ni parce que ñi am ñi sant mbay amuñu ko ci. El Hadj Mansour ni bis boobu bu ma ci ñaanalee góor gi ak njaboot gi ak bépp jullit, ñaanal ci maam Cheikh Seydi Hadj Malick mi tax ñu xam Amadou Mbaye Maodo, ñaanal ci njabootam gépp, dañ ciy jël nag wóllëre yi nga xam ne ñoom lan daan àndal, ñaanal leen ci bis bi. Particularité bi noonu la demee. Mu ni ginnaaw njaboot gi ak waa kër gi, te lii ñuy def tey ngor la, jaamu Yàlla la, naa ci ñaanal ku mel ni sëñ Pape Malick Sy. Sëñ Pape Malick Sy ñu koy fàttaliku du ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeram. Di doom sëñ Babacar mi nga xam ni sëñ Babacar moo daan yabal sëñ Abdou Aziz Al Amin di ko demal nga woo sa baay Amadou mu ñëw, moom la ñuy xaar. Kon kooku fàttali ko lu rafet la, ndax delloo njukkal waa kër maam Cheikh Seydi Hadj Malick. Mu ni Tafsir Sakho man ko commencé ba tey. Waaye Tafsir nag wuy juróom wu jigéen mu wóllërale woon ak ki nga xam ni mooy maam Amadou Mbaye Maodo, ñu daje ci ëttu maam Cheikh Seydi Hadj Malick. Wuy juru Tafsir Sakho wu jigéen nekkoon ak soxna Safeetu, nekk ak moom, loolu moo waral diggante boobu sax ba ñu egsi foofu. Mu ni tamit nanu seet ku mel ni Idrissa Gueye. Idrissa Gueye mi nga xam ni sëñ.
Abdou Aziz Malick Dabakh moo ni woon Hadj Mansour boole naa la ak Idrissa, ndax ñu bari bi mu génnee àddina foog ni Idrissa sax du Tijaan. Moo tax keroog ba mu génnee àddina, ma àndoon ak xalifa général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour, jóge Gambie. Daf ni nanu jàll foofa jaale ko. Kon kooku wóllëre la. Beneen Ousmane Diagne. Ousmane Diagne ak Mansour, ku ko xam-xam ni moom El Hadj Mansour ay wóllëre la ñu sore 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 sore. Lépp loo danaa xëy suba ñëw si. Ousmane Diagne bàyyi soxnaam benn Adja Penere, yàlla na Yàlla guddal fanam, ak doomam ju ñuy wax Dior, maître Dior Diagne. Lépp lu Ousmane Diagne doon def, maître Dior Diagne def ko. Lépp lu Ousmane Diagne doon def, Dior ànd ak waajuram Penere di ko def. Ba dara lu xew kër Mansour te kër Ousmane te demum. Bu ñu demee fële ak anniversaire bi ñu defal El Hadj Ousmane Diagne, ñun ñëpp la El Hadj Mansour bi mobilisé ñu dem ca, parce que bisam la. Bu génnee àddina keroog, man mii la yebal, ma ànd ak njaboot nag won doon yóbbu. Daf ne ma boo demee teg ko ci loxo Joor mi nga xam ne mooy sama doom, ndax ba mu nekkee xale Jooraa Mbay lañ ko daan woowe, ndax li mat a xewoon. Yooyu wëlëre mën loo ko bàyyi. Ah, yooyu nag Lamine ki nga xam ni moom ma nga dëkk Ndar, di xaritam di soppeem. Moom tamit ay wëlëre. Kon El Hadj Mansour li muy woote ci bis bi yëpp mooy umu mi nga xam ne umu mu Idrissa. Di da baay di Mansour di baayam, El Hadj Mansour di baayam, jàpp ko ni baayam, di def loo xam lu baayam doon def mu def ci baayam gërëm bi muy dund. Bu dee mu wool dox ko la ree la ko baayam santoon ma nga ca. Moo tax umu Idrissa am cër ci bis bi lool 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 pour indi ci. Bari na ñeneen ñun ko tuddee, dama yorul carte bi fii nga ma woowee nii. Mais ñoom ñëpp ñun war a
Defe naa Ousmane Sène Blay.
Waaw, Ousmane Sène Blé bërki dem leen dem dëjëm. Bi ñu demee, parce que couleur yi foog ñu koy wax pour jàngal nit ñi valeur. Gis nga Oustaz Ndiaga, valeur dafay jeex, te nit bu amul valeur du mën a sàmm coloré. Ousmane Sène Blé dimanche bu jot moo ko Hadj Mansour. Ousmane Sène Blé wël sëgam moo ko Hadj Mansour ko bokk. Bi mu ne génnee àddina, li muy tële tële, ñun ñëpp la mobiliser, famille bi ñu dem, mu yor ca dëj ba toog fa jaale waa kër ga, jox ko cër ba moom mooy njaal, mooy delloo njaal. Kooku bis boo amee moom nga taxaw moom, fokk nga wax ci ko, nga ñaanal ko. Fàttaliku nag nit ànd ak nit nag mu jur la wala nga ànd ak moom yóbbu ko sëgee suul ko, gestu dem sa kër fàtte ko, du ngor. Ngor googu nag la muy màndargaal ci bis bii ñu nekk.
Tabaarkalla, kañ la bis bi?
Suba lay doon incha Allah. Ña ngi koy bu ñu xëyee dañuy wàcce kaamil. Kay taxawee kaamil muy sëñ Mbay ab moom nag le recteur de l'université Mame Cheikh Seydi Hadji Malick mooy taxawee kaamil bi bu yor yor jotee. Bu ñu demee ba mu wàccee kaamil ba pare, dina fa toog ba 21 heures ñu xéewlu. Hadj Mansour at mu jot président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, day yónnee délégation ministérielle. Am na bi nu mujjee ñetti ministre ñoo ñëw ci place. Muy wax ni président de la République Hadj Mansour mënu ko fay, Adja Marème Faye Sall Hadj Mansour mënu ko fay, parce que lu mel noonu nga yónnee fa délégation, sa loxo jiitu fa, loolu ku la ko defal nga gërëm ko. Bu ñu jógee ci loolu mooy cérémonie officielle bi. Bu ñu demee ba pare nag, ñoom Abdou Aziz Mbaye ak ñoom Daaw Góor, waa kër Mame Moussa Ale, ñi nga xam ni bokk na ci géwël yi sëqoon Mame Maodo, moom ak Nguuda Mbuub ak ñeneen ñi ci des, ñooñu ñoo fay ñëw pour jàng ñu pour woy bis bi. Ku koy firi mooy sa xarit sa soppe Oustaz Pape Hann, borom xam-xam bu rafet, yàlla na ko Yàlla dëgëral te sàmm ko.
Sama waa jooju.
Mooy waxtaane tàkkusaan googu.
Ndeysaan.
Adja Aminata Mbengue Ndiaye mooy présidente d'honneur. Borom jikko joo xam ni Hadj Mor, boo dekkee présidente à vie daayira Ahmadiyya bu sëñ Mansour, bàyyi sëñ Babacar Sy Mansour, am na jikko boo am. Kon du fal, ndax biñ ko koy def booba déggagul lii mu dégg, booba nekkoon na mis ba nekkatu ko. Kon jikko ak gëm Yàlla ak sàmm kóllëre moo tax Adja Aminata Mbengue Ndiaye jëfe lu mel noonu. Koy ñaanal Yàlla fan gudd ak wér ci mbaaxam ak ci nit ñi, waaye ci taxaw ci El Hadj Mansour.
Defe naa ni diggante ba ak Adja Ndella Wade itam moo tax moom bis ba moom la koy marraine at mu ne.
Mais El Hadj Ndiaga, gis nga nit bu la joxee cër boo xam ni moo ëpp na cër yàlla sa doom jot, da nga koy def ni sa doom. Moom diggante ak El Hadj Mansour ay maam ya la woon. Seeni maam la woon. Yow maag yow daje nañu bisu Adja Ndella Wade ba ñuy dem.
Waaw, ca Saam, ndeysaan, Daaru Saam.
Ca Daaru Saam. Nga gis maamam El Hadj Amadou Mbaye Maodo dëkk fi nga xam ne mooy Nëxëj, soliwul ak Daaru Saam. Kóolëre googu Adja Ndella Wade ni Mansour laa am. Man ànd naa ak moom ay tukki yoo nga xam ni presque toutes les une heure de temps Adja Ndella Wade wokk. Bu dee tukki day mel ni ku sa doom di tukki. Noonu lay topp El Hadj Mansour.
Ndeysaan.
Léppam nag, cëram yëpp mu jox ko ko.
Macha Allah.
Bu dee sëy moo koy maye, bu dee conseil moo koy laaj, lu mu ko sant mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi.
Adja Ndella Wade, xam nga kenn du ko wax doom ba pare nag di jëfe ndigalu sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh, parce que Adja Ndella Wade doom la ci sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh. Moom ñoom soxna ay dossier njaboot yëpp bu jigéen bi ñoo bokk maam seen ma sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh. Kon Adja Ndella ci bëri ci bis cër ci bis bi moom tamit. Ñuy ñaan rek El Hadj Mansour Yàlla may fa fan wu gudd ak wér.
Amiin, mu gën a yàgg, mu gën a yàgg.
Ndax bari na mag moo xam ne bu jëfandikoo nga rafetlu ko. Sopp li mu def. Mën nga koo toppandoo. Te toppandoo lu baax baax na.
Tabarkalla, jërëjëf, jërëjëf doyen. Waa tan kañ nga may dimbali nag man ñu toog waxtaan ndax mu jub.
Wala ngay dama am saar wu may tari doog a toog ak yow. Oustaz moo damay jàngal saar wi.
Waa léegi dama lay laaj lu tax nga ragal ma, lan la, lan moo xew?
Waaw, xam nga ñun ñëpp ñi nekk télévision Futurs Médias dañuy dajaloo gars yi pour ma fekkee ni Abdou Aziz mooy suñu Ñoom ñëpp, Oustaz Mor ak ñoom ñëpp ak aan ak gars yëpp, ñoom garmeeg ni Abdou Aziz.
kilifa.
Moom la ñu jiite. Man ma jiitalee nga bokkul ci biir yëpp, ma fekk la nga jëfandikoo loo xam ne mënu ñëwuma laa jiite. Ma ni
Ay doyen, moom daal ma ngi noonu rek, Yàlla Yàlla dolli ndam.
Amiin.
Yow nit ku baax nga vraiment, vraiment. Ba Alaaji Mansour bi ma ko wooyee daf ma ne wool Abdou Aziz rek, wool Abdou Aziz moom dinañ ma waxal lépp, macha Allah.
Mais ma ñaanal ko Yàlla fan gudd.
Ndeysaan.
Ndax El Hadj Ndiaga.
Waaw.
Boo dee jarbaatam. Mu jaboote. Ñëw ne la sama njaboot. Toogal ci kanam, lu ñuy wax nga wax ko. Lu ñuy def bu la ko fekkee na la ko jox.
Ndeysaan.
Boobu cër bu la ko jox sas na la.
Tabaarkalla.
Mais gëm naa ni du sama mbaax, daf may jàngal àddina ak taxawaay.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Jërëjëf, jërëjëf Mbaye. Waa kay, mu ngi noonu, tabaarkalla. Xam naa 14h30 15h moom ci boppam kàddoom ak kaddu Galaay Mbaye di doomam imaam. Xam nga Alaaji Mansour am na doom boo xam ne imaam la, muy Alaaji Galaay Mbaye ak Ousmane Mbaye jarbaatam ak moom ci boppam. 14h30 15h danañ ko dégg ci waxtaan wu yaatu ci maam Ëmën Mbay, Ëmën Mbay Maodo, ba ñu gën a xam mag moomu mooy kan. Ah mbokk yi, maa ngi ñëw nag daal di dugg ci animation. Tey loolu la ñu indi woon. Xam naa tey fàttaleeg dénkaane moom du mën a ne man ne nee naa leen bàyyi naa sëñ Mbacke Ndiaye, nee naa leen conseil bàyyi naa, maa moom sama bopp bu ma neexee ba. Waaw kay, lii nag dama koy ziyaare mboolem kuy déglu rek. Ndeysaan, ma nga ci xamdi wa sukri li man kulli bihi saara. Sëñ Tuubaa bindoon ko ca Sarsara, ca Seex Sidiyel Maxtaar kere ba muy ziyaara waa Gànnaar. Ndeysaan, dëkk bu tedd boobu nga xam ne sama sunu sëriñ ba Seex Samba Jaara Mbay way na ko kere ba fa sëñ Tuubaa di wàcc, naan naar yaa nga naa déeta waay Kajoor a gën sunum réew, Cheikh Bamba mbër ma fa feeñ feeñul fa Gànnaara. Ndeysaan, lii nag tey moom damay dem ba Ngaay Mexe rek. Góor jiite, dama bëgg nga demal ma kër aji Jali Jóob. Da ngay dem kër Angal Mor Fama, jër jaar kër sunu yaay ju baax ja, Adja Jali Jóob. Boo demee ci Jali Jóob, boo demee kër Jali Jóob, di nga fa fekk kuñ naan Fat Jóob Jëli. Adja Jali Jóob mu baax ma bëggoon Serigne Touba lool. Ñun bi nu dee tout tànk jamonoy 1985 87 jëm noonu. Ndeysaan, ca accident bu rëy bu mag boobee, waaye nekkoon ci daayira mun a wiru su dóor, moo jur soxna ji Fat Diop Jëli. Maa ngi koy ziyaare lee doomam yu baax yooyu, bu Diop Boubacar, noo ngi lay ziyaar bu baax a baax, di ziyaar maam Thierno Diop, ñu naa ko Koso, seen maam jalaay ñaanal tey jii Koso Diop, nga xam ni tabaarkallaahu borom yitte la, borom mbaax la, nox ñoom seen yaay dafa baax, Fat Diop Jëli, seen maam baax baaxoon lool lool lool, Adja Jëli Diop, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, ak a doonoon jàmbaar ci yoonu murit. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ci ziyaare maam Biram Xumma, xaritu bu Diop boobu. Maam Biram Xumma, noo ngi lay ziyaar bu baax ak waa Ngëlik.
Yàlla law sanaay wari waanin bila sigatin
musqadali min bana
waan
min bani daymaan ansaar.
Yàlla law sanaay wari waanin bila sigatin
musqadali min بلا ثقة من بني دمان أنزارا قال لله كل لدى أبار مكرمة.
Xam nga noo ngay waajal bésu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba.
أجم من زار.
Noo nga ca waajtaay wa, ndeysaan, ku kenn dul fàtte, soxna Kiné Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad du ko fàtte. Waaye sunu sëriñ ba nag, sëriñu Binta Gueye ba, Adja Binta, sa sëriñ ba soxna Maymunatu Mbacké bintu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
أبار مكرمة.
Ñoo ngay waaj bis ba, ndax dafa am kook boo ko xasee ñàkk faaw nga fàttali ko ko.
من زارا.
Moom ak bisu sëriñ Mbacké Madina.
أبار.
Defe naa tey ak suba lay doon.
Borom njaareem.
Xam naa danañ ci def ay waxtaan.
Ajamma.
Ndeysaan, ñàkk sikka ngi noonu muy Cheikh Abdoul Ahad.
Yàlla lillahi.
Xaritub sama baay ba, baay sëriñ Ahmadou Ba.
أبار مكرمة.
Waaw, kenn la woon ci moom, baay sëriñ.
Inarta alna.
Nee na ma man day sama kóllëre ga, man la Yàlla dimbali ma fekke keroog bi ñuy denc Cheikh Abdoul Ahad, ndax kóllëre gu ma nekkan ak moom yàgg ca lool. Loolu njabootu sëñ Blaat yëpp xam nañ ko. Kon Baye Serigne, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di ziare itam sa jarbaat ba Alaaji Mara Dieng, di ziare madame Dieng bu baax a baax, waaye di ziar maître Lika Ba, sa doom ju baax jooju, di ziare Manar ak soxna Lalla muy loxol ndijooru kër ga ak Ibrahima.
Sarsara ganna
Kon de gars yi mën nañoo jaar ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mor Ñang Mbàkke bari Pikine ginnaaw raay si ginnaaw raay noor, noonu la ko daan waxee, honorable député.
Sarsara Sarsara farxu daani aw sara.
Yàlla rabbi bi ma yasrawul kaana xar fajra.
Bijaay afdal liman.
Ndeya Sufaal moom bu ma nekkee ci rajo bi rek lay woote. Maa ngi lay ziar sama doomi bàjjan jooju, sama doomi bàjjan Fat Bintu Sekk.
Bijaay afdal liman.
Yaa ngi noonu rek.
Yàlla hamdin li rabbin karim.
Maag ndeyam noo bokke ca Touré ngën.
Wadadri al yawma.
Maag ndeyam a bokke Sancub Géy ak Kab Gay, waaye maag moom ñoo bokke ca jokkulu jëwriñ. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Oustaz Ndiaga.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaar.
Sëñ Saliou Thiam la sa fan.
Maa ngi lay siyaar, Thiam.
Naka yite yi, bàyyi nañ ci jàmm?
Ah waaw, noo ngi sant de, noo ngi koy jéem de.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Maa ngi dégg nga naan ñu ngi waajal màggalu sëñ Abdou Lahad bi.
Wallaay ndeysaan, Cheikh Abdou Lahad
Te di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay leeram ci taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yaakaar naa moom lañ daan woowee borom ñàkk caaxaan.
Ñàkk caaxaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax nag oustaz, su nekk nii war ngeen ñoo yéen, surtout yéen histoire yi nga xam ne nit ñi dañuy déglu. Ngeen wax waa dëkk bi. Surtout nag ñi def politique. Mënuñu Sénégal. 300 xaw ma ñaata ñaata farate la woon sax, maa koy fàtte ko ci at bi. Ñu koy wax politique. Du chaque jour, chaque jour politique, chaque jour politique.
Day na waar de moom.
Te jamono ji yaakaar naa ne dëkk bi metti na metti waaye boo xam ne.
Loolu dañ koo fàtte fi ne, loolu fi ne dañ koo fàtte de.
Waaw, loolu laal ñu wax la prix boo xam ne sa loxo day dar si géej.
Doy na kéemaan, doy na kéemaan.
Politique baax na pour defar réew la, waaye tamit nañ toog waxtaan suñu biir, jéem a xool njëgu dund gii, parce que nit ñi tamit bu ñu dundul politique du ama.
Doy na waar de, doy na waar lool.
Nañ toog waxtaan, wàññi xiiroo beeg ŋaayoo bi. Sénégal on parle trop de politique. Jéem a waxtaan suñu biir, jéem a xool njëgu denrée de première nécessité yi, naka nañuy def ba jéem koo wàññi.
Doy na kéemaan.
Ba pare nag wàññi caaxaan bi, parce que am na ñoo xam ne tamit mbir mi lañ ci xaw a profité tamit.
Dëgg la di, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga bu ñu demee ba dëkk ay kilo banaan di jar ay li doon jar ay 800 ak 700 di jar ay 1000 francs. Ah, comme nu ko Seydou Nourou Ba waxee sànq, poteton bu doon jar 650 di jar léegi 1000 et quelque.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Mu lu ko Momadou xam.
Moom daal sëriñ, xam nga Caam.
Waaw.
Li xew mooy xam nga damaa defee ni.
Waaw.
Transféré gi ñu transféré alali réew mi yëpp ñu def ko ci politique bi.
Waaw.
Moo tax gaa yëpp daw jëm ca jël seen temps yëpp féetale ko ca.
Def ko ci
Léegi la daan may barke, maye xaalis, léegi ñu xañ ñu te loolu baadoola ñi ñuy wax baadoola ñoo fa ne mooy mbay maak.
Dëgg la.
Ak yu demee noonu, liggéey yu ndaw ndawaan yi nga xam ne yooyu lañ gën a war a favoriser pour mu am xaalis.
Dëgg ju wér peng, moo tax war nañ cee delluwaat nag.
Ah ma ku yebu dellul kenn ku ne nga dellu, man de maa ngay bay, man daal fenn ne. Ay yooyu 3 at a ngi nii maa ngi sama kàmmaate ja bëkk démb laa ko doon wékk.
Yàlla yàlla jàppale.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Loolu daal fi leen daal, oustaz, man daal bëgg naa ngeen wax ci bu baax a baax a baax a baax, nañ wàññi politique bi. Maa bëgg a falu, ñëpp bëgg a falu, mais falu bi pour lan la? Loo xam ne àdduna bi léppay jeex. Mais koo ci gis mu ngi xatraayu, man maa war a nekk député, maa war a nekk président, maa mais nañ toog waxtaan, lépp luñ ko buñ ko lalee ci waxtaan rek, jàmm daal di dikk.
Tabaarkalla.
Te ñuy xool suñu réew mi naka nañ mën a def nag ba avancé ko. Wàññi njëgu dëkk dund bi.
Mooy dëgg de.
Dund gi cher na lool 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 lool. Ay bidon diwlin bu doon jar ay 14 000, 16 000, léegi dem ba 25 000, 27 000.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Doy na waar. Oustaz Ndiaga daal du ma téye, du ma yàgg ci ligne bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, maa ngi lay ziar.
Oustaz Ndiaga.
Kooku?
Diop RFM la.
Maa ngi lay ziar, Diop.
Ñu lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Yow de daanaka da nga tënk wax ji sax. Maanaam koomu réew mi yëpp dañ koo kii ci politique léegi.
Ah, moom noonu de, moo tax mu doy
Léegi moo tax léegi kenn bëggatul métier feneen lu mooy politique rek.
Déedéet, moom kay ku tëb rek sa métier ma nga yor sax doo ca mën a am xaalis, nga daw dugg ci politique ba.
Nga daw dugg ci politique. Politique ban ko defee liggéey rek lan ko yàq.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Maanaam politique dafa waroon nekk loo xam ne da ngay nekk si liggéey ba mu jot rek nga dem nga defi ko, boo ca paree pare ja.
Te man xam nga lan laa wax, dama ne ren jii ak àdduna bi fi mu tolloog xeex bi xew ca fële, ñu naan réew mi metti na ak àdduna bi metti na. Ren dañoo war a arrêté politique bi sax, jëm ci mbay mi, maanaam mu doon conseil di ci def.
Li nga wax noonu, boo ko waxoon sax ñu ne da nga féete ci beneen côté bi.
Ah, man de man de féete ci beneen côté, bu ma neexee féete fenn, loolu moom kenn terewu ko.
Moo tax
Waaye nag li am solo mooy li jariñ réew mi actuellement. Actuellement li ñu war a def, mbay, nawet baa ngi ni bëgg a dugg si, kenn defagu ci ay débat.
Loolu laa lay wax, maa ne la fi mu toll nii politique bi dafa dominer nit ñi ba nga xam ne dootuñ xool sax intérêt réew mi.
Doy na waar, doy na waar.
Léegi foo wax rek day am fu la féetale.
Doy na.
Moo tax yal nañu Yàlla dimbale rek, waaye dellu ci mbay mi daal, dellu ci liggéey, dellu ci jub. Bàyyi caaxaan yu bëri yi.
Waaw.
Waaw, loolu moom ci leen war a gën a jóg moom.
Xam nga li ñuy def, li ñuy tuddee caaxaan itam du gaaw a deñ. Xam nga lu tax? Li fi doon caaxaan lépp, maanaam nga xam ne ay caaxaan la ak fo. Dañoo fexe ba mu bari xaalis.
Ba mu bari, mooy loolu rek, mooy politique bi yëpp rek. Léegi ku bëgg xaalis rek foofu ngay dem, foofu ngay dem, foofu ngay dem baraakew.
Te nit moom fu muy amee xaalis, boo ko naan bàyyil, day yaakaar ni foofu sax mooy jaamukaayu Yàlla ga.
Moom kay mooy lépp moom.
May saa ngay ree rek.
Li Moussa ko waxoon, xaalis a gën lu dul wurus daal.
Ji jamono de doy na waar.
Mooy lool rek. Yàlla noonu Yàlla dimbale rek.
Tabarkalla, tabarkalla, Diop RFM, yàlla na Yàlla dolli ndam ci moom. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Ma dem Ndiassane te ñëw, incha Allahu taala, àndandoo ak njabootu maam bu Mouhamed, tabarkallahu, Cheikh bu Diop.
Ndax ku koy wàcc nga.
Bu doon te xam-xamay tere dem kon du dem. Wuldu buuna maam jërëjëf wàcc nga.
Yawmul xamis ci koor ma xëddee kaasu meew, way wi sonal ma, nee na ma wax wàcc nga.
Xam-xamay tere dem kon du dem.
Wuldu buuna maam.
Buuna maam jërëjëf wàcc nga.
Góor gi bu doon te xam-xamay tere dem kon du dem. Wuldu buuna maam jërëjëf wàcc nga.
Xam-xamay tere dem kon du dem.
Waaw waaw.
Cheikh bu ma ñëw, 88 628 14 14, salaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maa ngi salaam, Oustaz Ndiaga, maa ñëwaat, Diop RFM dafa dagoon.
Waa Diop, waaw.
Waa di siyaare sama gars yi rek, waa seen rajo Futurs Médias yëpp rek.
Tabaarkalla, macha Allah.
Ak waa RFM, di leen ñaanal jàmm baax a baax.
Yal na Yàlla dolli ndam yi.
Waa di wax ñe soppee sëñ Mamoor yi tamit ñu ngi waajal màggalu Mamoor Jaara gi.
Ah, ndeysaan.
Magi magi mag, lundi incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Jërëjëf. Sama yaay tey Adja Khady, moom lay ziyaara ak madame Dieng, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, di ci ziyaara itam soxna yaa Mari ak yaa Sophie, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy ziyaara. Waaye sama yaay soxna Ami Ndiaye, madame Diop, yaa moom loolu ak képp ku dëkk Ndiassane.
Wuldu buuna maam xadiisu njol Makka nee nit bu fi jógee lépp ma dog lu dul ñett yi wàcc nga. Wuldu buuna maam.
Defoon mu jariñ am nga ko, xam-xam bu daa jariñ ajaban wàcci nga. Waaw.
88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Waa kooku dem na.
Doom yu baax yu lay ñaanal am nga ko, te góor gi sax jurul jaahil wàcci nga. Wuldu buuna ma Cheikh Papa Abdou moo di sa taaw, am na cër naati ku rasmil kunti wàcci nga. Wuldu buuna maam Cheikh bu Xalifa moo di rakkam, alimul alaama teg ca xam na cëram wàcci nga. Wuldu buuna maam nga teg ca sëñ buuna xalifa mooy imaam, alim la shaayir la ajaban wàcci nga. Wuldu buuna maam seen rakk mooy Alin Muhammad, am na yar te am na ngor, amit xam-xam wàcci nga.
Waaye nag mbokk yi, ma ngi noonu, maa ngi ciy ziyaara waa Nimzaat ak waa mbooleem fu waay bokk rek ci kër Seex na Seex Saad Bu ak kër maam bu Mouhamed, ñoo ngi leen di ziyaar. Serif Seybaani Daara Jolof wuldu Mustaf, duma la fàtte. Serif Seybaani Daara Jolof wuldu Mustaf, borom gëléem yi, maa ngi lay ziyaar.
Wuldu buuna maam.
Madame Diop, yaa moom loolu.
Ami Collé mum sunu maam aji mare.
Ndeysaan, waa kër yaa mun ni.
Moodu moo di sa maam.
Duma leen fàtte mukk. Yaa mun ni ay dara wala yaa mun ni kunta, ñoom ñëpp sëti yonent bi lañu. Maa ngi ziyaar sama waa kër yaa mun ni kunta.
Abdou Latif jigéenam mooy Aminatu.
88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Waa kooku dem.
Wuldu buuna maam.
Sama waaja preuve, maa ngi lay ziyaar de. Preuve, dégguma la fenn.
Aji Tumu maam Cheikh Beka.
Xaritu Maawa Siise la. Preuve, maa ngi lay ziyaar.
Dabay sa tub Cheikh bu Xalifa wàcci nga. Wuldu buuna maam. Ndey mum na sañ ci buuna nga jox Cheikh Bekaay. Buuna mu am di mum Muhammad wàcci nga. Wuldu buuna maam.
Waaw, ma ngi noonu, tabarakallahu, nu ziyaar ci njabootu baay bu Mouhamed Kounta yëpp, mo Cheikh Mouhamed Jullit Kunta ca Ndeer, duñ ko fàtte, ak waa Sanc Buuna. Waa nu continuer dem Nimzaat, jox ko nag Serif Adramé Barale, Serif Adramé Sidi Bouya, Serigne Faatumatu Bintu Saar mama gëj a dégg. Ndeysaan, Modou Mbuuba ngi noonu di ci ziyaare njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp. Sama baay ba, baay ma Yoro Gueye, duñ ko fàtte. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Ndeysaan, Serif Seybaani yaa moom loolu. Serif Seybaani Daara Jolof yaa moom lii. Maa ngi ziyaara bu baax a baax sama baay ba Alaaji Mbay Ja, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Aji Kinne Mbay Ja, aji Kinne Mbay Ja, duma la fàtte, ak lampak maam Xaadim, maa ngi leen di ziyaar. Ndeysaan, Cheikh Fadal Aydara cey Umu Xayri Jóob Jabalaas ak Ayda Jóob demoon nañ Nimzaat.
Serigne Jili mu Serigne Mourtada borom Mboro, duma la fàtte. Serigne Jili mu Sëñ Mourtada borom Mboro, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Balay sa buri sëñ Mbàkke Maaram, kooku kat moom Seexul Xadiim ay maamam. Sëñ Jili Mbàkke ñu duppee ko sëñ Abdou Xaadir, maa ngi lay ziar. Ma nga ca Mboro sësaloo ak sama sëriñ ba, njabootu Seex Sadio Mbay ya, sëriñ Xaadim Mbay mum sëñ Masamba Mbay ak sëriñ Galas Mbay mum sëñ Masamba Mbay, sëñ Matiir Mbay mum sëñ Masamba Mbay, ndeysaan sëñ Malick Mbay. Kon sëñ Jili, maa ngi lay ziar ak waa Mboro yëpp, nga ziaral ma bu baax a baax sama mag ja, honorable député Alaaji Seex Njaay Ngalgu ak Papa Njaay Ngalgu. Ablaye moom damaa bàyyi Ablaye Njaay Ngalgu, maa ngi koy ziar.
Doomu yónneen nga, loolu leer na. Ay dara bi ay dëril borom ganeel nga. Yaa yewen yaa du mën a yewees.
Xam nga nag sëñ Jili ma nga Mboro, waaye ma nga cene ba, ma nga cene ba fa la ubbi daara ja. Sëñ Jili mu Seex Amadou Mourtala Mbakke nee na ma li góor gi doon doxal dama caa bëgg a dox ba mu mat sëkk, fu nu mën a jot rek def fa lislaam. Yàlla yàlla motu. Madame Ndiaye, duma la fàtte. Tribunal de commerce, ziyaaral ma sama jarbaat boobu muy Rose, sama xarit boobu, sama jarbaat boobu directeur. Abdou Aziz Kanji mu soxna Naata Mbakke, Alaaji Abdou Aziz Kanji mu soxna Naata, maa ngi lay ziyaar, di ziyaara bu baax a baax nag. Njabootu Cheikh Issa Sène, Cheikh Issa Sène mu bëggan yonent bi, teel a dem lool, ndeysaan. Yal na yàlla yeesal yërmandeem. Waaye nag di dem ba Touba Fall mu xeex, di fa ziyaar Modou Fall, Modou Fall bu Alaaji Ndaama Fall. Modou, maa ngi lay ziyaar ak a baax ak waa Touba Fall mbu xeex. Waat 88 borom ngëneel la, maa ngi ñëwaat 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Waaw koy dem na. Xam naa Alaaji Samba Diaw duma la fàtte. Xam naa yéen a nga ca waajtaayu ñëwug sëñ Muntaxa, nganuk sëriñ Muntaxa Mbàkke baax na ci de. Xam naa waa Njaasaan itam, Daba Jaw ak Wëlimata Jaw, maa ngi leen di ziyaar. Góor a jiite, xam naa loolu maa ngi ñëw. Xam naa kaddu Kayor da koy def direct nag, Ngaay Mexe dañ koy def direct, moo tax Babou Seck maa ngi ko cay ziyaar.
Salaamaaleykum.
Wa aleyka salaam wa rahmatullah.
Alaaji Njaga, ñu ngi lay ziare.
Ku baax ki kan la waay?
Ala Ñang Touba la.
Maa ngi lay ziyaar bu baax ale.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la wax juma mubarak.
Yàlla na nu yàlla boole yiw wi.
Allahumma amin.
Alhamdulilah.
Di ziar réew mi te di fi ñaan jàmm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñaan suñu borom defal nu jàmm ci barke Sëriñ Touba, élection yi ñu jëm ak lépp. Di ziar waa Touba laa gépp nag.
Ndeysaan, Touba laa fu mu ne?
Touba laa mi ngi ci Ngaabu rek, boo wàccee Ngaabu.
Ah, kon Modou dina ko xam bu baax, Njaay.
Waaw, 800 mètres la. Ah, Modou ñoo dëkk di.
Ah waaw, mu ngoog.
Sama bàjjen na ko jur de.
Ah ndeysaan.
Nee ko Ala ña ngi lay nuru.
Aka baax te bëgg sëñ Saliou.
Maa ngi nuyu bàjjen Fama Sam.
Ndeysaan.
Ak sama baay Ibrahima Ndiaye, di ñaan suñu borom jokk ko leer ak yërmande.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan.
Ñoo dëkk, kooku ñoo dëkk, sama bàjjen na ko jur. Xam naa xamuma lool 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 nag, waaye ñoo dëkk.
Ndeysaan,
Yal na ko yàlla dolli doole moom it. Dooleel képp ku ne ci rajo bi.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax. Di ñaan sa Alaaji Asan yàlla yokk ko doole.
Ndeysaan, sunu waaji.
Waaw waaw, di ñaanal borom rajo bi.
Ndeysaan.
Di ñaanal Seydou Nourou Ba.
Men.
Waaw.
Yal na yàlla
Taxawaay bi am na solo lool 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 lool.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax Alaaji Njaga.
Jërëjëf, bég nañ lool ci yow.
Am di ba sugru boobu ñu ngi ci ziar ba Touba laa gépp.
Ndeysaan, macha allah.
Ziar Serigne Diarry Ndiang, Serigne Khadim Mbaye, waaw, di ziar Alaaji Cheikh Diom Mbaye, di ziar Alaaji Cheikh Mbaye sunu mag.
Ndeysaan.
Di la ziar yow moomu.
Tabaarakallah, macha allah.
Di la jaajëfal ci wax yu am solo yi.
Ndeysaan.
Waaw, njàngat yi am na solo lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di dalal sunu gan gu tedd googu, di ñaan sunu borom guddal fanam te wéral ay cëram, muy Cheikh Mountakha Khadim Rasoul.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Baye Samba Diaw ak sëñ Mbacke yu ñëpp rek.
Jërëjëf, bég na.
Jërëjëf, liggéey bi rafet na.
Waa kay, tabaarakallaahu, di leen fàttali ne daal noo ngi ànd ak waa Kaddu Kayor. Waa Kaddu Kayor nga xam ne tabaarakallaahu waa góor jiite ma nga fa, monsieur le maire Maguette Wade, tabaarakallaahu, nga xam ne dañ koy def direct émission bi foofu ca Ngaay Mexe. Moo tax tey ma jëlan émission bi rek féetaleel ko Adja Jëli Diop. Waaw, suñu yaay Jëli Diop, yaay Fat Diop Jëli, maami Koso ak Boubacar. Ndeysaan, mu baax moom nga xam ne tabaarkalla li mu liggéey ci Ngaay jamono yi sunu daayira ba mën a wiiru su dóor kër siini kan. Ndeysaan, ba maam Baye Ibrahima Fall, ah Alaaji Adama Diagne, ndeysaan, cay gaañaa ngoogu jàmbar yaa ngoog, ndeysaan, Alaaji Siini Ngom, oh Alaaji Baye Diop, ndeysaan, Asu Diop Mor Faama, ndeysaan, ba jas ba jas ca Ibra Diop. Oho, di ci ñaanal bu baax a baax sunu président wu daayira boobee te teel a dem, muy Basiiru Kan, yoroon daayira bu ndaw bi Seex Abdoulaye doon wax naa goney ngaay yaa ngi nii, man mi maa doonoon mbay ñang ma. Waaw, Adja Jëli Jóob jiitu ca kanam, ndeysaan, so ci moom laa jëkk a gisee baylaat bu jigéen, maanaam mu sol baylaat bu jigéen di jàmbaar. Kon aji Fat Jóob Jëli, tey jii sa wayjur wu tedd wa moom laa ñaanal Yàlla nga nuyul ma may sa bu baax góor a. Kon ma ngi noonu, ma dem kër Seydina Limaamul Mahdi al Mahdi al Muntadar. Xam nga ñaanu Baay Laay suba la ci samedi bi, ñaanu Baay Laay, ñaanu Seydina Limaamul Mahdi yu suba la ñu koy def ca Yoof. Soxna ay talaay ki nga xam ne mooy Baay Mandione, Seydina Mandione moom sëñ Ablaay, ak mbooleem ku di sëtu Seydina Limaamul Mahdi yu rek, ba ci monsieur le maire, kuy sëtu Seydina Limaamul Mahdi yu rek, xam nga ni ñaanu Baay Laay ga faaw nga taxawee ko. Yàlla nun ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon maam ay seen nanu wàcc ñaanu Baay Laay gi suba incha Allah ca Yoof ak Cambérène ak Malika. Ndeysaan. Maa ngi ciy ziar Basiru Sekk Laay, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Abdoulaye ma ca gëléem ga cey ay xujja, macha Allah, ku mën a way. Maam Mbay Thiaw Laay, duma la fàtte, sama transitaire boobu, Maam Mbay Thiaw Laay mu baax mi, Maam Mbay Thiaw Laay, ana Sayyiduna Muhammad. Umra ji neex na, dégg naa ci yow, ah nañ ma yonent bi ganale na la, Maam Mbay Thiaw Laay. Abdou Aziz Gueye mu Sëriñ Maodo Lamine Thiam Dogo, waxal ma ko waay, ne ko bàyyi na ma de. Maa ngi koy ziyaar ak soxnaam su baax soosu, Abdou Aziz Gueye. Cey. Ndeysaan. Omar Laay ak Thierno duma leen fàtte. Serif Ibou Séni Laay, yow itam yi maa ngi la ciy ziyaar. Waaye Seydina Mandione ak Ablaay jarbaat ba. Waa jàmm gën duma leen fàtte ak waa yëmbal. Baye Jibi Diop, Baye Jibi Laay Diop, duma la fàtte. Waaye Jibi Laay TFM nga xam ne léegi ma nga ca Amérique ak Apulaay, yéen a moom loolu. Ba ci Boubacar Ndour, Bouba Ndour, yaa moom loolu, bokk ci njaboot Seydina Limaamul Mahdi.
Waa kay, ma nga noonu. Xaaral ma dem Mbuur te ñëw. Defe naa ni sama yaay ju baax ja, Adja Ayda Xulle ak Aji Coro Sarr, bàjjanu Mbay Njaay, maa ngi leen di ziyaar bu baax. Cheikh Samb, Cheikh Tidiane Samb mu Alaaji Cheikh Samb, duma la fàtte. Waaye nag Alaaji Cubbu Gueye mi nga xam ne ndeysaan, Alaaji Cubbu, waa Cubbu famille gépp maa ngi leen di ziyaar. Xam nga Alaaji Cubbu Gueye, jëf ju rëy ji nga xam ni ma ngi koy jëf, waxuma la teraanga yi muy jël sax di ko jox doomu aadama yi, mais gis nga Cubbu, Yàlla na Yàlla dolli wërsëgam. Xam nga li garaaw mooy ab ceeb manqué, dugub manqué, yëpp manqué, nga ubbi ay magasin. Boo jëndee, kenn xamul fu muy jëndee daal, waaye daal xam naa bu ñëwee taxi ak yëpp da koy wàññi. Bitéelu diwlin mu di ko jaayee lu yomb. Ma ne ko sa jëf jii de mooy jëfi Abdourahman Ibnul Awf ja nga xam ni dafa jëndi woon marchandise mu mag, andi ko ci Makka, teg ko fa, commerçant yi song ko ni ko yokkal prix bi, mu ni wàññi naa ko, kuy wax asadu an laa ilaaha illallaah rek laa koy jox. Kon Cubbu Gueye, jëf ju rëy jooju ngay jëf, Yàlla na ko Yàlla fay. Ak waa Mbuur yëpp, ubbi ay magasin daal, bu ceeb dee jar 2000 mu jaayee 1000, bu diwlin dee jar 200 mu jaayee 100, ni def naa la ma cay amee, def naa ko hadiya, def naa ko hadiya, ñaanal leen ma ma daje ci ngërëmul Yàlla. Cey, loolu la ma sama xarit ba daan wax, Alaaji Fallu Jóob Gabon, su mu saana joxe dala naan nag bu ma ñaanal dara lu dul ma daje ci ngërëmal Yàlla. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Xaadim Jóob bu Alaaji Fallu Jóob Gabon, ñoo ngi lay ñaanal, yàlla na la Yàlla yàggal te sàmm la, yàgg sa baay yu baax yi, Alaaji May sa sëy, ndeysaan. Di ci ziyaar waa RTS yëpp nag, sama yaay ju baax di Adja Fifi Kanté, Fanta Fifi Kanté, xaritu Adja Marie, ndeysaan. Madame Jaxate, gëj naa koo dégg. Adja Marie, maa ngi lay ziyaar. Waaye di ci ziyaar bu baax Adja Kiné Gaajo, sama yaay jooju. Adja Ndey Gueye, borom beñe bi. Adja Ndey Gueye, ana beñe bi? Amina Diaw, duma la fàtte. Ana Mbore Amina Diaw, maa ngi lay ziyaar bu baax. Di ziyaar nag sama yaay Adja Kuro Jonn, Xadi Njaay ak Alaaji Lamine Gueye. Ndeysaan. Adja Su Sall Abdou Koña. Aji Marème Diop, Mbay Diop Sali. Madame la ministre, man yaay sama ministre, man yow laa gëm. Aji Marème Diop, Mbay Diop Sali, di la ziyaaral, di la ñaanalal sa xarit ba Alaaji Papa Samb, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, ak a baaxoon. Ndeysaan.
Waa Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ga dañ leen a rey ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala. Ba ñu demee toolu Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ku sew ga dee nan ca Marwa. La ilaha illallah, jëf dootu ñaaw ba mel ni toolu Karbala. Xoolal Sidina Abbas, rakku Sidina Waseynu, moom rek a naan ca gaaña, ndax benn dexa fa nekkoon ku ñuy wax Maawul Furaat. Fab nanu 6000 nit baareen leen dox, kenn mënu faa naan.
88 628 14 14, mbokk mi yagsil.
Bëgg a rey.
Allo, allo, kooku yegseegul. Pape Cissé ca TFM, Pape Cissé ca serveur vocal ba. Pape, maa ngi lay ziar, ndeysaan. Waaye dem ba kër Alaaji Adja Aram Jiyéen, di fa ziar Adja Nenne Njaay. Aji Nenne, maa ngi lay ziar, Njaay.
Adja Didi Diallo, Adja Didi Diallo, bitigu Serigne Babacar Sy, duma la fàtte.
Ngir ñu naan ca ndox ma. Laay la la la. Keroog ba waa kër Seydina Muhammad génnee taxaw, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan. Ndekete yoo noon ya fam nanu seen bali fete yaa sànni ko mu dal ca mbuusu Abbaas ma, ndox ma tuuroo, waa kër Rasuulillaahi naanuñu.
Wallaay naanuñu, mooy Karbala. Waa kër Alaaji Mbay Njaay Sàmb yëpp ñoo ngi leen di ñaanal Cheikh Saad Bouh, yàlla na Yàlla dolli lay ndam ci mën a way geeg yar bi, tabaarakallaahu. May sa defe naa ni yëf yaa ngay wàcc. Dudu kenn mbay mii de laa bëgg a dugal rek mu ziyaare ci njabootu Tiwaawan gépp. Fas yéene nag suba nu àndandoo rek wàcc kër Ëmën Mbay Maodo ca Tiwaawan. Ren xam ngeen ni ca saal ba fa la ñuy defee waxtaan wa, Oustaz Pape Hann moo koy def, waxtaane Ëmën Mbay Maodo ak yitteem yaag taxawaayam ba, Sopaar Mbay ñoom ak Mbay Jóob ñoom, Galaay Mbay, waaye Ëmën Mbay Maodo mi ñu duppee Ëmën Mbay Maodo muy Vee Mbay, ndeysaan, ñoom ñëpp ñoo ngi koy wàcc ak sama yaay Adja Dégène Diagne mu baax mi le moom Alaaji Mansour Mbay, Alaaji Mot Jaxeer Sekk, duma la fàtte, sama mag ju baax jooju bokk ak Adja Awa Yombe Sekk lépp ak man mii ca sancu siin, ndeysaan. Waaw, nun nooy ndijaay Duudu kenn mbay, wallaay ndeysaan, ndax noo bokkee ca xelleere. Waaw, nun noo nga jógee Dimat Kan fi ne nii, man mii may sa Dimat laa jóge, Dimat Kan. Waaw, foofee la samay maam jóge Banduwaali wàcc si xelleere, ñee dem dëkk ba. Waay waay, maa ngay ñëw. Siin lay kan la ñenn ñi wàcc, ñenn ñi wàcc li xellere ngir topp diiney lislaam rek nu wàcce woon, ndeysaan. Noonu la nu def ak maami Adama Mbuub mu Alaaji Tamsir Mbuub muy dem ba ndégg amarum julit ma ca Merina Xaasaw ca Mali. Kon waa Mali maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal. Baye Malick Diagne, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziara bu baax sëñ Galas Mbaye ak ñane Mali yëpp. Maxtaar yi yaa ngi doog a ñëw. Bon, benn seconde ma dese. Ana Rosa ñëw na, dama koy dugal ndax Ana moom ndeysaan, xam nga ba jëkkër ji damay teral, nee na ma ni ngay waxe sama Ana dugal, takkal casque bi. Xam naa loo yëgut laa lay wax. Loo ma ni ko xam nga jëkkër ji.